Leen ak jàmm. Waxtaan wi njiitu réew mi di président Macky Sall waxtaan ak waa journal Le Monde, moom la journal yu bari yu nekk ci réew mi xëy di waxtaane. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall bàyyilul dara waa journal Le Monde ci fi réewum Sénégal tollu jamono ji. Wax na ci lépp ba wax ci lu tax nekkul candidat ci élection présidentielle yu atum 2024. Wax itam ci lenn rekk li taxoon mu mënoon a nekk candidat. L'Observateur ne Macky Sall nee na am na ay complice itam yu dugaloon seen loxo ci fitna yi amoon ci réew mi, mu joxoñ ca baaraamu tuuma France Insoumise. Wax na ba wax ne ku bokkul woon ci dialogue bi mu fi woote woon, bul yaakaar a xaar ci moom waxtaan bay waxaale ba juboo. Macky Sall ne képp ku yoon war a dal sa kaw itam, yoon dina ko def ci lu dul am sikki sàkka. Enquête yéen kaay ne ci lu amul sikki sàkka kay le président Macky Sall wax ak waa journal Le Monde, ne li muy def xam na ko. Moo tax ba ku nekk wax na waxi troisième mandat, waaye moom bi ci waxtoom jotee rekk la ca wax, ndax bëggu ci woon a teel a wax. Wax joojee di jural leneen réew mi. Fi mu toll wax na ci jeex na, li jeexul jekkul jaaduwul. Mu ne France Insoumise ni mu bokkee ci fitna yi amoon ci réew mi, waaye terewul njiitu réew mi di président Macky Sall ne nguur gi moom dafay wéy di taxaw ngir aar réew mi. Lu aju nag ci CPI gi Juan Branco ne da ko fa yóbbu moom ko gouvernement am, président Macky Sall moom loolee waxee naxasa kandang la ko jàppee. Ousmane Sonko mi am lan tekk yoon ndax dañ koy jàpp am déet, mu ni leen moom amul jotu ko wax ci nit, ci réew mi lay wax. Vox Populi ne nit kookee Le Monde laaj moo di Ousmane Sonko, te Macky Sall lam ca tontu moo di ne képp ku yoon war a jàpp dina la jàpp, te itam mbindeef mënul tere ay élection am ci réew mi. Libération yéene kaay ne waxi CPI moom njiitu réew mi lu ridicule la ko jàppe. Journal bi ne Pastef daal ba tey ñoo ngi am lan teg yoon. Seen numéro 2 itam di Birame Souleye Diop, week-end bi commissariat central la koy defee. L'Observateur ne keneen ku bokkoon ci Pastef te doon am lan teg yoon ba taxoon ñu teg ko loxoon mu nekk ca kaso moo di Ousmane Dia. Journal bi ne ca kaso bu Mbuur la faatoo démb weeru juin, ci manifestation yi fi amoon lan ko jàppoon. Waa Pastef ci Vox Populi ne Ousmane ay xoxotal moo tax mu faatu, ndax dafa gaañu gaa yi téye ko ca kaso ba ba ni mu ñàkkee bakkanam. L'As Quotidien faatuk Ousmane Dia daal jur na coow. Coowul Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang jeexagul. Les Échos yéene kaay ne avocat yi layal leader bu Pastef démb lan dugal requête, te fi mu toll nag am na juróomi ponk yoo xam ne ci lan bëgg a jafandu ngir seen client mën a génn ci daan bin ko teg. Macky Sall mi teg ci suuf waxi doon candidat ci élection présidentielle yu atum 2024, ñépp ko war a tàccu ndax dogal bu rëy la jël. Docteur Babacar Diop moo ko wax waa journal Bës Bi Le Jour. Maire bu Thiès ne liy dëgg moo di leader ya nekk ca Yewwi Askan Wi gënunoo nekk démocrate njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Mu ne itam àndul ci li ñuy teg leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Waaye docteur Babacar Diop ci waa Grand Place ne li muy xamal Ousmane Sonko moo di ne ci coppite ba faw ci li am ci réew mi, waaye it lépp nañ ko jaare ci yoon ak jàmm. Lu dul jàmm jàmm ko gën. Waa club 50% de référence nationale xam nañ ci dara. Seen njiit ci lii quotidien Abdoulaye Sylla ne dogal bi njiitu réew mi di président Macky Sall jël daanaka entreprise yi nekk ci réew mi la ko jëlal, ba tax ñoom ñëpp ñu ànd di ko tàccu te itam rafetlu ko, ndaxub diir a ngi nii li nu dund yàlla bu ko noonu xam. Ci susu am mu ni secteur privé bi moom rafetlu nan. Ci Les Échos Abdoulaye Sylla ne dogal bu ni mel sax wàll yépp lay laal, moo xam économie bi, social ba ci politique. Politique boobee Macky Sall ci tànn la toll. Walf Quotidien ki ko nar a wutu nekkit candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, fi mu toll moom président Macky Sall rek moo yore ca gulguyam. Journal L'As moom tàmbale koo xalaatal ku ci mel ni Arona Dia wala Aly Ngouille Ndiaye. Khalifa Ababacar Sall moom candidat la bëgg a doon ci élection présidentielle yu atum 2024. Si du Quotidien xëy ci ay mbiram te naan naam ne ak bokkam léeragul à 100%, waaye ku nu war a bàyyi xel la moom Khalifa Ababacar Sall, ndax nag conquête du pouvoir da ngay am sa mébétu bopp, waaye te am mébét ba noppi am dayo moo jafe. Te itam njort na ne Khalifa Ababacar Sall moo nga ca yoonu dundaat ci làngu politique gi bay njorta jot réew mi. Réew mi from Invest in Sénégal lan fi doon waxtaane ci ayu bés bi. Ci journal L'Info, Amadou Ba mi ilimaani jëwriñ yi ne ndam lu rëy lan ca amee, grande réussite. Ci Le Soleil national, Oulimatou Sarr di jëwriñ ji nu dénk économie bi di fa faram fàcce forum bekk na mu demee ak déggoo ko koppar yi fi wàcc. Ñu wàccaat ci L'Observateur, journal rue 15 angle corniche bi, waxtaan wu yaatu la xëy séq ak Ismaïla Lo. Woykat bi bàyyiwul dara, nee na fi mu toll alxuraan lay xëye, moom lay gontoo, am na lépp ci ak dundam waaye dafa ragal dee. Wax na itam ci digganteem ak Thione Ballago Seck, wax ci digganteem ak Youssou Ndour, daaneele ci mbëggeel gi mu am ci Fa Diallo. Ñu daaneele ñu nag sunu lamb yéenekaay mi ñuy xamal ne contrat moral dox na ci diggante Baye Ndiaye ak Sa Thiès. Yéenekaay bi ne Sa Thiès day toog di xaar ci nar a dégg daal ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine ngir mu laaleek moom.
Ci gënoon a fës, Ousmane Dia lay wuyoo, ñu tegoon ko loxo ci manifestation yi woon, tëj ko ca kaso bu Mbuur, ñàkk na fa bakkanam. Tax nag ndaw yu Pastef yi di artuwaat autorité yi. Université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru, njàng ma mel ni daf fa tagga tembe. Étudiant ya ñooy wéy di lank ne duñu def cours en ligne, maanaam njàng moo xamante ne ci xarala yi lañ koy jaarale ni ko direction ba bëggee. SELS di benn syndicat bu ëmb ay jàngalekat am na ndam.
Jot nañu seeni acte ñeel parcelles yi ñu leen digoon ba sax jot lii di attestation. Mbirum migrant yi ñuy dàqee ca Tunisie, am na 17 sénégalais ak ñaari gambien yu ñu buub yóbbu, ña nga ñu wëcc te frontière ba diggante Tunisie ak Algérie. Tàggat yaram àndoon nañ ceeg Malal Diagne Junior, jeexale yéene kay yeeg Serigne Saliou Seck. Mu doonoon xibaar yi, mbokk yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Kaderlo ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Ñu jébbal kaddu gi nag Abdourahmane Diallo mu wéyal sport weekend. Abdourahmane.
Non, sport weekend wala RFM?
RFM weekend laa bëgg a wax di.
Ne façon bu arbitraire la ñuy continuer di demander état bi pour des raisons humanitaires ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy détenus politiques yi pour jàmm mën a continuer am ci réew mi, ndax ñëpp xam nañu ne kaso yu bëree bëri dañu fees te ñu bëri ñuñ jàpp ci manifestation yi dañ leen jàpp ak ay gaañu gaañu yu métti yoo xam ne biñ leen dugalee biir kaso, garde yi ñoo leen jël di leen faj. Loolu nekk situation bu métti boo xam ne dañu koy dénoncer. Ñuy massawu di jaale vraiment famille ki nga xam ne nii moom moo di Ousmane Dia. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu ko.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci nomination yi ci Conseil constitutionnel. Magistrat Cheikh Ndiaye léegi bokk na ci juridiction boobu le mu am mandat 6 at. Magistrat Cheikh Ndiaye nekkoon premier avocat général près la Cour suprême. Madame Aminata Ndiaye tamit moom la ñu fal vice présidente Conseil constitutionnel. Décret bi njiiti réew mi démb la ko xaatim. Mbirum migrants yi ñuy dàqee fale ca Tunisie, am na 17 sénégalais ak ñaari gambien yoo xam ne dañoo buub sànni ca frontière ba dox diggante Tunisie, Algérie. Looloo tax nag sénégalais yi ne njàqare la ñu amee, sàkku ci autorité yi ñu jéem ci dara. Maysa Gueye mooy njiital association bi ëmb sénégalais ya ca Tunisie. Ñu teewlu kook Abdourahmane Diallo.
Dafa am ñaari doomu naar yoo xam daal dañu ñëwoon ci benn foyer, maanaam foyer boo xam ni ñun nit ñu ñuul ñi daal fa la ñuy nekk bu ñuy def seen voyage yooyu. Léegi bi ñu ñëwee, dañ fa bëggoon a xawma, d'après les informations li nga xam ñu ni kat dañ fa doon bëgg a randal ab portable. Bi ñu defee loolu, ñooñu yeewu. Bi ñu yeewoo ay 2 heures du matin, bi ñu yeewoo bett leen, ki nga xam moo doon bëgg a jël ki bi sax moo daw. Bi mu dawee nag la keneen ki la ko gars yi jàpp. Bi ñu ko jàppee nag, dóor ko dóor dóor daal ba Yàlla far ko moom mu ñàkk bakkanam. Bi mu ñàkkee bakkanam nag, si loolu la naar yi nag, naaru Sfax yi yëpp jóg attaqué foyer yi nga xam ne nit ñu ñuul ñoo fay nekk. Bi ñu attaqué foyer, dóor ña fa nekk, gaañ leen, ñii ñu yàq seen matériel, taal kër ya, taal foyer yi. Presque foyer yu fa nekk yu bari yu nekk Sfax yoo xam ay sénégalais ngi si, ay gambien ngi si, ay malien ngi si, ay guinéen ngi si, ay mon subsaharien bi, ñëpp ñëpp national lépp. Am na si benn foyer boo xam ne je peux le dire que ni y avait 17 sénégalais, 17 sénégalais, ñaari sénégalais ñoo si rëcc ak deux gambiens. Deux gambiens yi ña nga fa bi. Bon, si loolu nag toujours bu amee police day ñëw. Bu police ñëwee nag, dañ leen di jàpp, dañ leen di yóbbu si frontière bi, comme vidéo yooyu ma gis, dañ leen yóbbu si frontière bi entre Libye ak Tunisie, si côté Ben Gardane. Loolu mu ngi fiy xew jamono yi, ndax daal maanaam ba léegi daal mer gàddu boobu mu ngi fi ba tey. Mer daas fanaanal boobu ñu nekkoon ak ñun ba léegi ñu ngi ci. Léegi nag damay wax ni nos autorités, ambassade yi nga xam ni ñi ngi liggéey pour ñun, ay consul bi ak ambassade bi, muy surtout bu Sénégal, nañ jóg dem uti ay information si loolu. Du ñun ñooy jox information, uti si du amee ay doomu réew mi, ñu essayer leen aar, sàmm leen, lu ñu mën a def ak ñoom ñu def leen ko ba mën leen a yóbbu wala ñu mën leen a protéger. C'est ça la vérité.
Yuuxu la bu jibee ci sénégalais ya nekk ca Tunisie gannaaw la ñu nekk di dund ci jamono ji. Université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru, njàng ma dafa mel ni lu fa tagga tembe, ndaxte étudiants yi ñoom dañuy wéy di lank ne duñu def cours en ligne, maanaam cours yoo xamante ni dañu koy jaarale ci xarala yi ni ko direction ba bëggee. Ñu ne duñ ca dal. Li ñu bëgg mooy teew, ñëw teew, ñu leen di jàngal, ka leen di jàngal ñu koy xool, di gis, di dégg. Kenn ci ñoom, Alla Kane, président amical faculté des lettres ak sciences humaines.
Dem rectorat commencé di envoyé étudiants yi message ne leen cours yi c'est obligatoire et itam examen yi, pour nga def examen il faut que obligatoirement nga def cours en ligne yooyu noonu, alors que loolu noonu warul mën a nekk, parce que am na ñoo xam ne ci téléphone yi ñu ko jot, ay téléphone simple la, téléphone boo xam ne mënul connecté wu. Donc kooku noonu boo ko ci envoyé message ne ko obligatoirement da nga war a connecté wu def cours en ligne, fan la koy def? Am ñoo xam ne fañ dëkk, bu ñu bëggee am réseau sax, il faut ñu yéeg ci garab.
Waaw, léegi yéen tamit
boo leen bëggee def loo cours en ligne, mooy da nga leen a dàq ci li nga xam ne moom mooy étude supérieure. Alors que
Waa, yéen tamit mënoo leen toog ne doo leen def cours rek. Xanaa kay am na loo leen teg ci table bi comme solution.
Waa, ñun waxuñ leen ne dañoo bëgg a toog bañ a def cours, mais dañ leen ne li ñu bëgg mooy retourner au niveau du campus social, continuer cours yi en présentiel. Te loolu noonu mën na nekk, parce que liñ ci li ñu proposé mooy retour boo xam ne ñëpp, faculté yëpp ñooy commencé ndoo, mais par niveau, par cycle. Par exemple cycle licence bi nga xam ne ay examen, ñenn ñi ay examen moo ñoo leen dese woon, ñenn ñi ay quelques cours, ñu retourner ñëw Def seen cours. Ñun loolu lañ leen proposé, mais jusqu'à présent proposition bi ñu leen tegal ci sur la table, ñoom bëgguñ ci avancer. Mën na nekk parce que campus social bi nga xam ne moom moo causé problème bi, xool nañ ba xam ni campus social boobu mën na accueillir étudiants yi parce que benn pavillon la.
Dañuy wax wàllu basketball. Président de la République Macky Sall xaatim na décret bu def doomu Amérique bi di Ciara Jamay Dillard ab sénégalaise. Communiqué bi, Fédération sénégalaise bu basketball moo ko génnee si aljuma ji. Nee nañu nag danañu ko jox passeport Sénégal ngir nag moom mu doon doomu Sénégal ngir ànd ak gaynde yu jigéen yi daal di dem ca Afro Basket ba xewee ca Kigali ci njeexitalu weer bi. Moom Moustapha Gaye di entraîneur national bi moo ko daal di sélectionné, boole ko waat ci 14 joueuses yi desagum ci tanière bi. Ñee nañu nag daal dinañu ko defal passeport daar daar ngir mu mën a ànd équipe bi tukki ak passeportu Sénégalam. Si wàllu basketball ba léegi, jàppale na ñu ngi si wàllu play off jëm si góor yi. Ñu ni nag si aljuma ji, équipe bi di Wakam dafa ñàkk, Duc moo ko daan, daanaka 59-50 la ko mujjee rek daan. Si dimanche ji danañu ko yeggali, Douane mooy joué ak waa Lari Diouf Basket Club, AS Ville de Dakar laale ak waa Louga Basket Club, UGB moom dafa daje ak waa Jeanne d'Arc bu Ndakaaru. Si wàllu play down nag si góor yi, si aljuma ji, jàppale nax ni bopp moom dafa daanu, UCAD moo ko daan 62-58. Équipe bii di ASFA moo daan Port Autonome bu Ndakaaru 78-75. Mermoz Basket daal di lijjanti digganteem ak waa Thiès Basket, loolu kon jàpp nañ ko dimanche. Si bàkk itam dina laale ak waa Raay, loolu itam dimanche lañu ko jàpp. Si wàllu footballu jigéen ñi ak Ligue des champions bi ñu jagleel club yi, Sénégal di ca nar a teew, Dakar Sacré-Cœur moo ko cay teewal. Gannaaw ba ñu amalee tirage au sort bi ba noppi, ba équipe Dakar Sacré-Cœur bi xam ñooy dajanteel, que teewaloon Fédération sénégalaise bu football bi ca moomulee ndaje, daa ji na yëkkati ay kaddu wax na mu gisee tirage bi ak itam naka lañ fas yéene taxawoo waa Dakar Sacré-Cœur ngir ñu def ay jéego ci googule jongante. Abdoulaye Cissé bokk ca fédération ba la ñuy déglu.
Tirage Women Champions League, tournoi qualificatif bi pour zone ouest A bi nga xam ni am na juróom-ñeenti dëkk, waaye pour édition bi ñeenti club ñoo si participer, ñooy jongante. Mooy Determine Girls bi nga xam ni mooy représentant Libéria, AS Mandé bu Mali, Dakar Sacré-Cœur bu Sénégal ak Mogboy Queens bu Sierra Leone. Et tournoi bi nag ñu ngi koy def mois août foofu si Monrovia si Libéria, si 5 fan ba 13. Dakar Sacré-Cœur nag war na man jouer tournoi bi si anam yi nga xam ni yu mucc ayib la, parce que booy xool Dakar Sacré-Cœur, tournoi bi mooy ñetti édition, Dakar Sacré-Cœur bi mooy ñaareelu participation. Donc mën nañ ni ku tàmm tournoi bi la. Leneen li boo koy xool moog yeneen équipe yi ngay comparer seen valeur, ñoom ñoo bokk niveau bi ñu nekk rek. Mais boo jëlee Dakar Sacré-Cœur, li muy def fii si championnat bi fii si Sénégal ak si Coupe du Sénégal bi nga xam ne ñu ngi koy suivre, mën nañu tournoi bi lu war lu ñu war man jël la daal. Donc pour comme ni ñu koy waxee daal, tournoi bi ñoom war nañ si mën sore wala ñu jël ko.
Jërëjëf. Gannaaw Abdoulaye Cissé nag, ñu daal di waxtaanee wàllu footballu Sénégal si Ligue 1 bi. Benn jongante mooy am si dimanche ji, loola dafay nekk dabu armanaat, maanaam match retard, day dox diggante Jaraaf bu Ndakaaru ak waa Casa Sports. Loola nag ni ngi ko fas yéene amal ci stade Iba Mar Diop. Nu ni si wàllu Ligue 2 moom daana amal seen 25e bi journée. Ñu ni Port mooy jongante ak waa Duc, Thiès FC laaleeg waa Amitié FC, équipe bu HLM bu Ndakaaru jongante ak waa Njambur bu Louga, Oslo laale ak waa Kër Madior, Jamono Fatick moom dafa dajal ak AGEL, loolu ca Fatick laa doon. Ca stade Maniang Soumaré, Wali Daan moo fa jongante ak waa Mbour Petite Côte. Ca Caroline Faye moom, Demba Diop FC moo fa jongante ak équipe bi du US Ouakam.
Jaajëf Malal Diagne Junior.
Kénkéeri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay.